Su fekkente ni bii nag loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk, xam ni day fa nërmeel réew mi. Tey actuellement réew mépp ngi sëngeem. Nous devons demander à toutes les forces vives de la nation d'appuyer l'État sénégalais à pouvoir remettre l'ordre.
D'accord. Alors wax nañu wax ci cause boobu laay ñëw ba léegi, dafa am loo ci junju. Da nga wax ni ñaari Sénégalais la yu am jafe-jafe, yoon atte. Bi yoon atte, li xew gis nañ ko. Verdict lañ joxe rek, li xew-xew.
Waaw.
Condamnation amagul. Boobaak léegi li concerné Ousmane Sonko mu nga cité kër góor gi toog. Condamnation amagul. Lenn amagu ci. Lan nga bëgg a wax ci l'État doit rester fort? Ndax da nga bëgg a wax ni nañu egg ba ci condamnation wala nañu egg ba ci leneen, wala lan nga xalaat ci loolu?
Pape, situation bi dépassé na Ousmane Sonko, Adji Sarr. Man, je n'ai jamais accepté de débattre sur ce dossier. Xam nga lu ko waral? Mandute. Ndax am na loolu loo xam ni jullit bu ko fekkewulee, xamul la ca xew, da cee war a mandu. Maintenant nag li tribunal yi atte nag, ci loolu nga may laaj.
Mais ci loolu laa wax di condamnation bi laa wax.
Kon man du ma juge. Attew ma. Waaye juridiction yi nekk ci réew mii, lu fi am ñoo ko atte. Ñaar nag moo am: nungu ko ak bañ ko nungu. Soo ko nunguwulee, yoon it jox na la yoon yow woo war a mën a jaar ba loola nga ni këpp lii d'accorduma ko, nii laa ko bëggee.
Mooy sa appel.
Waa ilaa nga ne ah, li ñu àtte doy na ma, nangu naa ko. Dégg naa tey ñu ni soxna ci sant Ndiaye Def na appel.
Ndeye Khady.
Dégg naa ñu ni xale bu jigéen bi def na appel.
Adji Sarr.
Waaw, kon xanaa kon mbir mi jeexagul, mbir mi jeexagul. Kon ñi nga xam ne ñooy atte ci réew mi nag, mënuñoo xëy benn bis rek jël magistrat yëpp sànni leen ci mbalit mi. Amul ci benn réew, gisuma it ci benn réew ci àdduna fu ñu gërëmee les magistrats. Amul. Partout dans le monde, les magistrats ont été critiqués. Te Pape, bu ñu waxante dëgg, magistrat yi ñu xarañ lañu, ndax fii la ñu jànge, am seen xam-xam, ñu waaj loo leen, ñu waaj dugal leen ci ay juridiction ñu war a atte. Pape, ku ñuy atte ku ne, bu la atte bi neexulee, da nga naan ñuy atte mënuñu.
D'accord.
Yàgg na ci réew, waaye foog ñoom ñu atte.
D'accord, am nañu ci.
Xam nga lu tax beneen appel mën a am? Ndax ki la atte tey mën nga ko bañ a doyloo. Yoon ni la ah, comme kii safo la, tànnaatal, nga tànnaat beneen bis, ñu yóbbu la ci beneen juridiction, nga atte, nga ne fii doyuma, ñu ni demaatal beneen juridiction, nga dem beneen juridiction. Kon loola il faut que nit ñi nangu ni il faut que am ñuy atte ci mim réew, te ñuy atte nag ñoo ko jàng. Yow jàngoo ko, man jàngoo ma ko, Pape. Te nit ku nekk nag la mu jàng rek lay tari. Les inspecteurs de trésor loolu lañ jàng, ña nga fees dal ministère des finances. Man moom fa dugg. Kon un magistrat bu jàngee li réew mi nag war a sàmm mooy kenn ay kenn ci mim ci réew dañ koy ñoŋal. Te fu mu tollu tembe, kenn yi nekk ci réew mi buñ ko nërmeelee, Pape, kenn du ci mucc. Yow doo ci mucc, man du ma ci mucc.
Loolu Loolu dëgg la.
ñi ko nërmeel du ci mucc. Kon loola ëpp naa def ci mim réew.
D'accord. Alors grand serigne, président de la République dañ ko dégg mu am lu mu wax. Mu ne dafa may dossier yoo xam ne bu naree taal réew mi dama ciy teg sama conco. Loolu dégg nga bi mu ko waxee wala déggoo ko?
Dégg naa ko.
Voilà, ndax dossier bii, dossier gën na koo taal réew mi?
Waaw, mais xam nga Pape, président de la République bu ñuy wax dossier bu moom bu buy taalum réew dama ci teg ba conc, kooku dossier bu mu maîtrise la en tant que état, parce que y a des dossiers d'état. Xam nga tey Cour des comptes dafa jàpp ay nit ci Covid bi. Sénégalais yëpp waat ni Cour des comptes, pourtant ci magistrat yi lañu bokk. Ñëpp d'accord nañu way, ils ont fait un bon travail. Dëgg la wala du dëgg? Mais am na ci ñoo xam ne faute administrative lañ leen jàppe, Pape. Am na ci ñoo xam ne faute administrative lañ leen jàppe. Gis nga biñ ne Karim Wade dafa am détournement de deniers publics.
Ak Ak CREI.
Ñu téye ko. Ak CREI. Dama seeti président de la République, man ne ko: monsieur le président, naa man ko man dama lay ñaan njëkk ci lii. Billahi, mu ne ma dinaa la ci may lu ma mayul kenn, ndax dinañ ko waxtaane. Waxtaan ko.
Ca dialogue ba.
Déedéet, daf maa recevoir uniquement pour loolu.
D'accord.
Khalifa Sall mii tey, ba mu ko téyee ba tribunal ba jeexee, dama ko seeti ni ko président mu naa ma ne ko Khalifa Ababacar Sall mii bokk boo na nga ko baal mu dem, ndax sa prérogative la, na nga def grâce bàyyi ko mu dem. Billahi wal kitab. Waaye nag Pape, xam nga tax may wax loolu tey? Xam nga tax may wax loolu tey?
Jéego yooyu mën nañ ko xaar ci nga dem seet Ousmane Sonko, dox ci
Bu ma ubbilee buntam, man bañu ma wax ak kenn.
Mais est-ce que jéem nga ko?
Wax déet Pape, xam nga.
Bu ma ubbilee ay buntam, ndax jéem nga ko?
Pape, xaaral ma wax la. Man réew mi laa fi nekkal. Réew mi laa fi nekkal, na leer.
Waaw, nekkaloo fi président Macky Sall.
Déet, ah yow tamit.
Non, non, c'est juste dama lay laaj rek.
Macky mooy borom réew mi.
Waaw, d'accord.
Ci président de la République mooy l'institution.
D'accord.
Je respecte Macky Sall en tant qu'institution de la République.
Ok, waaw.
Donc man dama ni loola def naa ko. Kon man te Pape, billahi wal kitab, bëgguma ko woon a wax ci kaw ci plateau.
Ci bismillah.
Mais nit laa koo xamante ni man du may def di wax. Dama bëgg li may def rek ma di ko def te Yàlla tax, te Yàlla am na pay, Yàlla seede la. Bañu maa toog ak kenn kuy politique ci mim réew, ndax fan yii maa ngi am ñu may seeti di wax ak ñoom guddi. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Man njabootu ñëpp laa.
Waaw.
Dakaaru lañ ma dénk. Képp ku fi yeewoo war na maa mën a wax ak yow ci kaw nga soxla ma. Mën na maa wax ak yow ci kaw nga yaakaar ne mën naa la dara. Waaye nag Ndakaaru mayu ma may jóg di tëñëx tëñëx fu ne ma fa dugg te Ndakaaru waxuma loolu. Waaye li am solo mooy xam naa ni daal kii di borom réew mi woote ñi kaa leen waxtaan. Waxtaan woowu daal yaakaar naa war naa mën a jur lu bari su fekkente ni bi ñi ko war a seq wuy si nañu ci waxtaan woowu la. Man loolu laa am.
D'accord. Alors mbaa xam nga ni parti bi Ousmane Sonko jiite, bari na say mbokki lébu yu ci nekk.
Waaw.
Loolu du jeex du xaaj.
Bu baax.
Ndax xam nga loolu bu baax a Kon war loolu rek war ngaa xam ni may na la, war na la may prérogative.
Bu baax.
Nga am jéego yoo ci def.
Waaw.
Ci fitna gi nga xam ni laale na seen leader ak leneen.
Waaw.
Waaw.
Mais Pape Ngagne, xam nga man damay kilifa guy moytu. Xam nga actuellement lu xew ci réew mi, koo waxal mu weer la, koo waxal mu enregistré la, koo waxal mu wutal la foo dëkk. Ba tax na man du ma jóg di tëñëx tëñëx. Dafa am benn xale bu ma woowee ca Allemagne ne ma dama bëgg nga jóg dox ci diggante Ousmane Sonko ak président de la République. Ma ne ko ci naka? Ci naka?
Mu ne la lan?
Mu ne ma waaw, da nga war a seeti diw, seeti diw, seeti diw nga waxtaan. Ma ne ko ñooñu du ma leen seeti, ndax ñooñu buñ ma soxlaa ñoo ma war a wër. Xam nga Pape, man je suis dans la diplomatie coutumière depuis longtemps. Dans la sous-région, je suis un membre consultatif du barreau pénal depuis 2019, coopté. Parce que nous avons dit que c'est la diplomatie coutumière aujourd'hui qui doit prendre le relais face aux politiques. Ci laa bokk. Yaa ngi dégg tey ay Sénégalais naan dañu war a yóbbu réew mi CPI. Mais Pape, ça c'est un langage grave. Te ñi koy wax amuñu xam-xam.
Lu tax? Da nga yaakaar acte yi ñu fi gis ni mérité wul loolu?
Déet, mais Pape, xam nga CPI lu fa yóbbu nit? Toog rek ci sa biir permanence politique daal ni oui, nous allons traduire le dossier à la CPI. Mais Pape, kooku un intellectuel ne doit pas le dire. CPI dafa am ay règles, ay chartes yu fay dugal dossier. Benn bi, c'est un état.
Tout à fait.
Bi ci topp, c'est le Conseil de sécurité de l'ONU. Beneen bi, c'est le procureur de la CPI avec un accord préalable de la chambre préliminaire. Kon taxaw fii naan CPI, c'est vouloir salir le Sénégal. Et c'est une honte pour tous les intellectuels de ce pays de vouloir mettre le Sénégal en face du monde pour dire que le Sénégal est zéro multiplié par zéro. Defuñu ko Macky, réew mi lañ ko def. Te ils sont minoritaires dans ce pays. Il faut que les politiciens sachent que ils sont minoritaires dans ce pays et ils nous dérangent tant qu'ils sont.
D'accord. Alors ils sont minoritaires.
Oui.
Te moo la teree nelaw. Seen fitna moo la teree nelaw.
Moo tere nelaw réew mépp.
Voilà, d'accord.
Réew mépp.
Donc minorité boobu, minorité à respecter la.
Mais bien sûr.
Non, minorité boobu du n'importe quelle minorité. Xam nga minorité boo xam ne bu yëngatoo, Dëkk bi lépp taxaw.
Oui, si vous voulez. Oui. Waaw.
Kooku minorité bu ñu war a
Mais Pape, kaay ma wax la beneen affaire. Mais Pape, yàq dafa yomb. Xale li bu yi ma am ci Guinée, su ma leen woon génn leen ñu taal fii, dañ koy taal balay ngoon ñu taal ko ba mu taal déppét. Dafa yomb. C'est des actes de lâcheté, c'est des actes qui ne sont pas corrects dans une république organisée. Pape, fekk kër jàmbur taal ko, c'est pas de la politique, c'est de la lâcheté.